Sa yolo mbalees na. Jar na bàyyi xel nag, xam nga li ma la ne. Loolu baaxul de. Mu ne góor gi fa leen daan wax ne gune yoo dem. Mu ne waru xisa yolo mbalees na. Fil jame ci boole. Baynal maghribi ci diggante timis. Wala say ak gaxe. Laylatal matari ci guddi taw. Soo amee guddi gu muy taw. Wala guddi guñ hóolu di taw. Xam ne asamaan si mel na nu xam ne taw lañ ci yaakaar. Dañ maye buñ jullee timis rek. Ñi teg ca gaxe rek. Nit ñi mën a bàyyi ko ci jàkka yi. Dem ci kër yi toog. Waru xisa yolo mbalees na. Fil jame ci boole baynal maghribi. Ci diggante timis wane saay ak gaxe. Laylatal matari ci guddi taw. Benn muy matarun waaqia mu ngi taw. Wala matar mutawaqa taw buñ foofu. Wa kadalika naka noonu. Fii xiinin ci banit. Wa zulmatin ak lëndëm. Su fekkee nekkul de taw. Waaye yoon yi ñoo fees dell ak ndox. Te jamono bi guddi gi day lëndëm. Foofu itam mën na indi julli si gaye bu jafe. Kon itam dañ maye ñi boole timis ak gaye. Nuñ koy defee nag. Mooy balaa ñoo julli timis. La ñuy am pas-pasu boole. Yu assinu dana mu noddal. Lil maghribi ñaal timis. Awwalal waqti ca njëlbeenal muxtaar ma. Xaarijal masjidi ca biti jàkka ja. Su ñàggee waxtu wañ daan julli timis. Noddkat bi dafay taxaw fa mu daan noddee rek. Mu nodd. Su mu yaaxiru topp mu yéexee timis. Qalilan lu néew. Fii qawli malikin ci lu ñu siiwee waxi Malik. Su ko defee ñi tagandaa mu tuuti rek. Door a julli timis. Loolu mooy li siiw ci waxi Malik. Su mu yaasinu su mu yaaxiru topp mu yéexee timis. Qalilan lu néew fii qawli malikin ci lu ñu siiwee waxi Malik. Su mu yuqiimu topp mu liqaamal timis. Fii daaxilil masjidi ci biir jàkka ja. Wa yusalliha te mu julli ko. Su ko defee imam dem. Liqaamkat bi liqaam. Ñu julli timis. Bu ñuy sëlmal timis rek. Dañuy noddal gaye ci biir jàkka ji. Liqaam julli gaye tasaaroo. Su mu yu addinu topp mu noddal. Ilen saa yi ñaal gaye fii daaxilil masjidi ci biir jàkka ja. Wa yuqiimu te mu liqaamal ko. Su ma yusalliha topp mu julli ko. Summa yansarifoona topp ñu soppeeku. Wa alayhim te nekk na ñoom isfarun set. Qabla maghibi safaqi ci njëkk fàddu safa. Su ko defee nag fi ñu jullee timis ba àggal. Ak fi ñu war a noddalee gaye. Kooku amul différence. Buñ sëlmalee timis rek. Na noddkat bi nodd gaye. Buñ jullee gaye ba àggal itam nag. Amatul toog bi. Bu ñuy sëlma rek na ñëpp génn dem. Yiñ daan def ci gannaaw julli. Lépp baax na. Waaye mbir mu demee nii bu gaaree nag. Ko moom dañ koy muñal ba beneen yoon. Wal baqiyatu salihatu xayru. Waaw, wal baqiyatu salihatu xayru. Wa ma biha laylata jamen amru. Waaw, mu ne buy guddi boole. Xam ne ci loolu duñ ko santaane. Waaw, wal baqiyatu salihatu xayru. Wa ma biha laylata jamen amru. Xam ne ci yow bu ñuy boole. Santaane yaale wuñu ko. Dégg nga? Moo tax ne wa alayhim te nekk na ci ñoom isfarun set qabla maghibi safaqi ci njëkk faddu safa. Wal jamu boole. Bi arafata ci arafa. Bayna zuhri ci diggante tisibaar. Wal asri ak takkusaan. Inda sawali fa jeng ak jant bi. Sunnatun sunna la. Waajibatun sudaaji fade. Bi adanin ci nodd. Wa iqamatin ak liqaam. Li kulli salatin ñaal gépp julli. Mu ne boo nekkee ci haj Makka. Ñu ne tey nga war a taxaw Arafa. Bu jant bi jengee yow mi haj. Foofu ngay jullee tisibaar. Soo paree teg ca takkusaan. Boole googu ñuy boole tisibaar ak takkusaan. Foofu ci Arafa. Ci njëlbéen ci waxtu tisibaar. Kooku sunna la luñ yoonal la. Su ko defee nag bu sawaal jotee. Bu xutba kat bi xutba ba pare. Noddkat bi day nodd mu julli tisibaar. Suñu paree noddkat bi dellu nodd ñu liqaam julli takkusaan. Bi adaanin ci nodd wa iqaamatin ak liqaam. Li kulli salaatin ñaal gépp julli. Wa kadalika naka noonu. Fi jamel maghribi ci boole timis.
Waleen sooy ak gaye bil Musdalifati ci Musdalifa, ida wasala bu jotee ilayha jëm ci Musdalifa. Boo nekkee ci haj Makka, bis bi ngay taxaw Arafa, bu jant bi soxee doo jullee gum timis, danga fay xamas ndiir gannaaw so ak jant bi, nga dog fay bàyyee ko dem Musdalifa. Soo àggee Musdalifa, foofu ngay door a jullee timis. Soo jullee timis nga boole ko gaye. Loolu itam sunna bu fade la. Bu benn tardement amul daal, nii la war a tëddee. Su tardement amee nag, mën naa bañ a tëddee nii, su boobaa mën naa bañ a boole sax. Wa iza jadda bu fadee ak seyru dox bil musafiri ci aji tukki. Boo dee tukki te muy ci dox bu fade, mooy dox boo xam ne waruwaay wi nekkut ci sa loxo. Duut bu la neexee rek mu taxaw, duut bu la neexee rek mu départ. Dafa am ay taxawukaay yu ràññeeku, xam ay heure yu ràññeeku itam ci départ. Soo dee tukki te waruwaay demee noonu li, kon fa la woo dagan na ñeexal ko ay yajmaa ba mu boole at bayna salaatayni ci diggante ñaari julli. Kon loolu dana tax ñi may la nga boole ñaari julli. Fi axiri waqti zuhri, ci mujjeg muxtaaram tisibaar, wa awwal waqtil asri, ak njëlbeenal muxtaaram takkusaan. Tey ci misaal, ci garage nga nekk wala cib gaar de xaar oto boo dugg dem. Gis nga bu baax a baax, boo xasee ba dugg ci oto bi nag, duut bu la neexee nga wàcc dëgg-dëgg. Kon buñ demee bu muxtaaram tisibaar de jeex si, muxtaaram takkusaan de dugg si, comme waruwaay wi départ agu, boo jàppee mën ngay julli foofu tisibaar, sooy pare rek julli takkusaan. Mel na que ni boole nga leen, ndax benn jamono nga leen julli, waaye daanaka ku ci nekk ci waxtum nga ko def, ndax da ngaa julli tisibaar fi nihayati muxtaariha, nga julli takkusaan fi bidayati muxtaariha. Moo tax mu ne wa ida jadda bu fadee as seyru dox bil musaafiri ci aji tukki, fa la woo dagan na ñaal ko ay yajmaa ba mu boole hat bayna salaatayni ci diggante ñaari julli, fi axiri waqti zuhri, ci mujjeg muxtaaram tisibaar, wa awwal waqtil asri, ak njëlbéenal muxtaaram takkusaan. Gannaaw da ngay gont, te ngont li du teelee nii, te ragal nga takkusaan fekk la ci ko waruwaay, mën nga defee affaire bi nii. Wa kadalika naka noonu al maghribu timis, wala saaw ak gaxe, même su fekkee yoonu guddi la marax ngay jox, xam nga ne fi gaxe di jotee dëgg-dëgg mën na lay fekk ci ko waruwaay. Kon bu timis jotee, mën nga xaarandeku tuuti rek, sooy julli timis ba àggal rek nga dal de ca teg gaxe. Boo tegee ci ko waruwaay wi, boo fekk julli nga gaxe. Waa léegi ki nga xam ne fi sawaal jotee rek, xam ne ci bopp tisibaar la, foofu la waruwaay war a départ, wala fi timis fi jant bi soxee rek, xam ne ci bopp timis la, foofu la waruwaay war a départ, kon nu muy def? Mu la wax ne wa ida stahala bu na ma laxas fi awal waxti salaati, ci njëlbeenal waxtu julli al ula gadaaji njëkk, jamaa na mu boole hina isin ci waxtu woowale. Su fekkee ci njëlbeenal waxtu julli gu njëkk gi ci nga war a jóg, njëlbeenal tisibaar gi wala njëlbeenal timis gi, kooku dañuy seet rek balañ laa joxaat. Su fekkee fa nga jëm sori na sori goo xam ne man la fa àgg mukk te jant bi sowul. Yow jamono 2 heures nga war a duggee Kaolack, yaa ngi war a dem borom bu Tamba, fa ngay war a wàcc man la fa àgg mukk te jant bi sowul. Kooku day war booy julli tisibaar rek nga julli tàkkusaan, ndax itam may nañ la teel a julli, kon amuloo yéexe layu de yéexee julli bay ko fay. Te bu jant bi sooyee te julli woo ko fay ngay def, te may nañ la teel a julli, kon day war nga boole. Su fekkente ne yow fa nga jëm man nga fa yàgg te jant bi du so, waaye boobaa nag muxtaaram tàkkusaan moom duñ ko waxati, daroori yom lay do. Kon dañ lay tànnloo, su la neexee boo julee tisibaar nga julli ci tàkkusaan gi, wala boo julee tisibaar nga war ba ngay wàccee, donte daroori yom tàkkusaan la, nga julli rek. Lu ci def baax na. Comme yaa ngi duggee oto Kaolack jamonoy 2 heures, war nga dem ba Koungheul, mën naa am yaa ngi fa yàgg 6 heures. 6 heures dana fekk waxatuñ muxtaaram tàkkusaan ndax jant baa ngi xonq, daroori yu ci la nekk, waaye taxagul jant bi so.
Kon bu la neexee boo jullee tisibaar, man nga ci teg tàkkusaan rek. Boo wàccee fekk julli woon nga ko, wala nga xaar ba wàcc, donte daroori yu mi jeexagul, ah, nga julli ko ci rek. Parce que jiital gi lor moo ko waral la. Julli gi ci gannaaw moxtaar mi lor ko waral rek. Su fekkee ne nag yow ci njëlbéenal waxtu julli gu njëkk gi la, te ci aada fa nga jëm mën nga fa yàgg te muxtaaram julli ñaareel gi du jeex, kooku kenn du la may nga boole. Ni ki 2 heures jot na, julli nga tisibaar, yaa ngi duggee oto fii ci Kaolack jëm si fii Mbirkilaan. Ku ne xam ne balaa ñoo wax 5 heures nga dikk, kon doo wax ne comme ci yoon laa nekk naa julli tàkkusaan, loolu doo ko wax. Su fekkee da ngaa def al irtihaal fi awwalil ula, te xam nga ne da nga wàcc henda muxtaari saniyati, kooku doo boole. Boo xamee ne yaa ngi wàcc henda daruri yi saniya, dañ lay tànnaloo, bu la neexee nga boole, bu la neexee nga bañ a boole. Su fekkee da ngay wàcc nag ba'da daruri yi saniya, kon day war nga boole. Noonu la affaire bi demee. Wa iza tahala, bu na ma laxas fi awwali waxti salaati, ci njëlbéenal waxtu julli al ula bu daa ji njëkk, jamaa na mu boole hina idin ca boobale. Walil maridi ñaal na aji opp ay yeñ maa bu mu boole at isa xaafa bu ragalee ay yoxla ba bu notee fa ala aqli ci xelam inda sawali fa jeng ak jant bi wa indal xurubi ak fa so ak jant bi. Moom dafa am wéradi gu koy gaar, dafa am wéradi gu mu xamee su yaramam yëngatoo du xamati dara ci àddina. Te nag julli na tisibaar, xoolu di yaramam, kon mën na julli takkusaan rek. Wala julli na timis, xoolu di yaramam, mën na julli timis rek. Su fekkee gis na yëngatu boobu, fekk na moom julli na. Su ko gisul nag, sopp nañ mu baamu. Waaw, walil maridi ñaal na aji hopp ay yej maa ba mu boole hat isa xaafa bu ragalee ay yoxla ba bu notee fat ala aqli ci xelam inda sawali fa jeng ak jant bi wa indal xurubi ak fa so ak jant bi. Moom daal wéradi ngi ci moom. Léeg-léeg bu yaramam yëngatoo du xamati ci àddina bi dara. Su julee tisibaar xoolu di yënga yaramam, kon mën naa julli takkusaan foofale rek. Su julee timis xoolu di yaramam, mën naa julli gaye foofale rek. Lam doon xoolu di bu dikkee, fekk na moom julli na. Su ko Yàlla baaxee mu am asalaama, kon it moom julli woon na, def na lañ ko santoon, mais sopp nañ mu baamu rek. Wa in kaana bu nekkee aljamu boole arfaqa di gën a jàppandi bii ci moom li bat nin ngir mettitu biir wu xam ne bii nekk na ci moom wa nax wi ak lu ko niru, jamaa na mu boole wasata waqti zuhri ci digg muxtaaram tisibaar wa inda xaybubati safaqi ak fa fàddu safaq. Su fekkee moom dafa am lu tax boole julli moo gën a yomb ci moom, comme lu mel ni ku biiram di métti, ay soxlay wonogam di jef di jegeante, waxtu julli gu jot mu dalee ci bopp waajaay door a mën a julli mën nay jafe. Kooku bu tisibaar jotee mën na xaar di xaar ba nga xam ne muxtaar mi jeex si na, mu dal de waaj. Su waajee ba am la, su jullee tisibaar rek mën a julli tàkkusaan. Su timis jotee itam mën na xaar di xaar ba nga xam ne safa fàddu si na, bu xamee laab rek su jullee timis mën a julli gaye teg ca. Gannaaw ku yaramam jekkadi la, daanaka lii a gën a yomb ci moom, nay def lii. Wa in kaana bu nekkee aljamu boole arfaqa di gën a jàppandi bii ci moom, moo gën a yomb pour moom li bat nin ngir méttitu biir wu xam ne bii nekk na ci moom, ndax rek am lu ne ci yaramam comme méttitu biir wanax wi ak lu ko niru, kon jamaa na mu boole wasata waxti zuhri ci digg muxtaaram tisibaar waaye ndaxay boobati safaqi ak faddu safa. Wal muxma ku ñu xamal alayhi ci moom la yaqdi du mu fay maa xaraja lu génn na waxtu waxtum fi yax maa yi jamonoy xamam. Nit bu xamee diit bi mu xam julli gu fi jaar ba muxtaaram ak daroori yu wéy, julli googu bu ximmale ko wàcc na ko, kenn du ko ko fayloo. Moo xam ba muy xam julli googu jotoon na wala jotaguloon, yëpp ci xem rek. Moom jamono bii la xam fekk julleegul tisibaar, Dem nañoo dem ba 10 heures mu doog a ximmaleku, fekk jant bi sona, daroori yum tisibaar jeex na, daroori yum takkusaan jeex na, kon ñaari julli yooyu wàcce nañ ko. Wala boog ci jamonoy marax lëqam, dem nañ ba yoor yoor mu ximmaleku, fekk timis jeex na, gexe jeex na, ñaari julli yooyu duñ ko ko fayloo. Wal muxma ku ñu xamal la yaqdi du mu fay maa xaraja lu génn na waxtu waxtum fi amaa yi ci xamam. Wa yaqdi dana mu julli nag, xam nga du fay dëgg dëgg. Wa yaqdi dana mu julli nag maa li nga xam ne afaaqa ximmaleku na fi waxtu yi ci waxtum mimma ci lu xam ne yudriku dana mu jotee minu ci moom rakaatan benn rak fa aksara ak lu gën a bari mina salawaati ci julli yi. Waaye bu ximmalekoo nag ba waaj ba àggal, julli gum fekk daroori yum des kem benn rak, julli googu war na koo julli. Moom daal yàlla baaxee na ko, ximmaleku na, jog na, waaj na, xelam desi na, gis nañ ne muxtaaram julli gi kem benn rakk xañ na ci, julli gi moom war na ko, na ko julli. Maa daroori yum julli gi kem benn rakk xañ na ci, julli gi moom war na ko, tuuti moo def. Wa kadalika naka noonu le la alhaydu aji haydu tadhuru kook dara mu la. Mu ngi mel ni jigéen ji amee haydu rek, biiram haydoom bi, julli gu fi jaar ba muxtaaram ak daroori yum wéy te haydu bi daggu, julli googa duñ ko ko fayloo. Waaye bu haydu bi daggee ba mu sangu nag, julli gim dajjal daroori yum bu desee kem benn rakkit, julli googu war na koo julli. Mu laa ne fa ida baqiya bu desee minan nahaari ci bëccëg bi, baada tuuriha ci gannaaw laabam, bi xayri tawaanin ci lu dul yéex, xamsu rakaatin kem juróomi rakk, kon sallat na mu julli azuhra tisibaar wal asra ak takkusaan. Moom haydum ci ngoon la dagg, am na laab, li dox diggante fi mu amee laab ak jant bi di so, kem juróomi rakk xañ na ci. Kon day xam ne waxtu tisibaar ak waxtu takkusaan ci la nekk, ndax ñeenti rakki tisibaar la ak benn bu takkusaan, wala ñeenti rakki takkusaan la ak benn bu tisibaar. Julli gi mu am ci waxtum benn rakk war na koo julli. Kon day julli tisibaar, su paree julli takkusaan. Wa in kaana bu nekkee nag albaqi la des mina layli ci guddi gi arbaa rakaatin de kem ñeenti rakk, kon sallat na mu julli al maghriba timis wala saa ak gaye. Su fekkee haydu bi dafa dagg ci njël, mu dem ba xam laab, gis ne li dox fi ak fajar de xar kem ñeenti rakk xaj na fi, dafay xam ne ñetti rakk yu timis la ak benn bu gaye. Kon day julli timis, su paree mu julli gaye. Wa in kaana bu nekkee la des nag, wa in kaana bu nekkee la des minan nahaari ca bëccëg ba, aw minal layli wala ca guddi ga, aqalla di gën a néew min dalika ci liñ tudd, te mooy juróomi rakk ba mu de ca bëccëg wala ñeenti rakk ba mu de ca guddi, kon sallat na mu julli asalaata julli alaxirata gudaaji mujji, mooy takkusaan ba mu de ca bëccëg, mooy gaye ba mu de ca guddi. Moom xamee na haydu, haydu bi dagg na ci ngoon, xam na laab, li dox diggante bi ak jant bi di so kem ñeenti rakk, kem ñaar, kem benn moo fi xaj. Kon day xam ne tisibaar moom jeex na, takkusaan lay julli. Ndax suñ la waxee daroori yum tisibaar ak takkusaan day dem ba jant bi so, suñ demee ba kem ñeenti rakk def ci, tisibaar day jeexal li ci def, takkusaan a ko moom. Su fekkee haydoom dagg na ci njël, am na laab, li la seet na diggante moom fajar di xar kem ñetti rakk, kem benn rakk, kem ñaar rakk moo fi xaj. Kon gaye ci lañ toll, gaye lay julli waaye timis du ko jullee. Moo tax wa in kaana bu nekkee la des minan nahaari ca bëccëg ba, aw minan layli wala ca guddi ga, aqalla di gën a néew min dalika ci loolu ñu tudd, te mooy juróomi rakk ba mu de ca bëccëg wala ñeenti rakk ba mu de ca guddi, kon qadat na mu fay asalaata julli alaxirata guraaji mujj, mooy takkusaan ba mu de ca bëccëg, mooy gaye ba mu de ca guddi. Kon ñu jàng loolu. Dafa amee haydu, haydu bi dagg, nan lay doxalee ak julli gim tolloon? Waa ki julleegul haydu ñëw nag, ni muy def moom lay jàngalee. Mu ne wa in haadat bu mbërëgee li haada taqdir ci bile nattale, lam taqdi du mu fay maa haadat la mu haydu fi waxtu yi ci waxtum. Su fekkee da ne koo julleegu doon nag haydu ñëw, haydu bi julli gi mu fekk waxtum jeexagul, julli googa duñ ko ko fayloo.
Mu daal julli jot na, julleegul, mais waxtu wi jeexagul, haydu ñëw na. Kon julli gi nga xam ne waxtu wi jeexagul, bu haydu bi daggee duñ ko ko fayloo. Wa in haadat bu mbërëgee li hada taqdir ci bele nattale, lam taqdi du mu fay maa li nga xam ne haadat haydu na mu fi waxtu yi ci waxtu. Wa in haadat bu mbërëgee li arba'i rakaatin ci kem ñeenti rakk minan nahaari ci bëccëg, fa aqalla ak lu gën a néew ñeenti rakk, ila rakaatin ba ci benn rakk, kon qadat na mu fay asalaata julli al ula gadaaji njëkk muy takkusaan faqat walis gu mujj gi. Moom daal julliwul takkusaan, julliwul takkusaan, julliwul takkusaan ba nga xam ne fii ak jant bi de so kem ñeenti rakk la fi nit mën a julli, wala kem ñaar, wala kem ñett, wala kem benn. Soo àggul waxuñ ne dara xajatu fi, waaye nag ku ne xam ne juróomi rakk xaju fi, kooku dafay xam ne ku sàgganee tisbaar ba moxtaaram ak daroori yum jeex la. Kon daroori yum takkusaan ci la xamee haydu. Kon bu haydu bi daggee tisbaar gi lu mu war a fay la, takkusaan gi du ko fay. Wa in haadat bu mbërëgee li salaasi rakaatin ci ñetti rakk mina layli ci guddi ila rakaatin ba ci benn rakk, kon itam qadat na mu fay asalaata julli al ula gadaaj njëkk muy timis faqat walis gu mujj gi. Su fekkee ne moom guddi la dafa toog julliwul timis, julliwul gaye, julliwul timis, julliwul gaye ba sab gannaaw, gis nañ li des fii ak fajar de xar, moom kem ñetti rakk jëm suuf moo fi xaj. Waxuñu ne dara xaju fi de, waaye lu ëpp ñetti rakk moom xaju fi. Kon dafay xam ne dafa yéexee timis ba mu jeex rek, ndax daroori yum jeex na, daroori yum gaye ci la ko haydu bi ñëwal. Kon bu haydu bi daggee gaye gi ci lay wàcc, waaye timis bi moom war na ko fay. Moo tax ne wayin haadat bu mbërëgee li arba'i rakaatin ci kem ñeenti rakk minan nahaari ci bëccëg, fa aqalla ak lu ko gën a néew ila rakaatin ba ci benn rakk, aw wala mu mbërëg li salaasi rakaatin ci kem ñetti rakk minan layli ci guddi, mbaa lu ko gën a néew ila rakaatin ba ci benn rakk, kon qadat na mu fay asalaata julli al ula gadaaji njëkk muy tisbaar ba mu de ca bëccëg, muy timis itam ba mu de ca guddi, faqat walis gu mujj gi, kon takkusaan la doon fay ak gaye. Waxtu li fa wuuteef na fi haydiha ci haydum li arba'i rakaatin ci ñeenti rakk mina layli ci guddi. Su fekkee moom dafa toog julliwul timis, julliwul gaye, ba nga xam ne fajara ngi war a xar, waaj a xar, foofu la ko haydu ñëwalee, ñu seet ne fii ak xaru fajar kem ñeenti rakk moo fi xaj. Wuute moo ci am, fa qiila waxeef na ne mislu daalika kem nale la. Am na ñu ne day fay gaye gi parce que ñeenti rakk yi waxtu gaye la, timis jeex na, kon gaye gi lay fay de, kon maanaam timis gi lay fay, ñeenti rakk yi gaye gee ko moom, kon timis waxtum jeex na, da war a fay timis. Wa qiila waxees na ne innaha naka moom haadat mbërëg na mu fi waxtihima ci seen waxtu ñoom ñaar, fala taqdihima du mu leen fay. Ñenn ñu ne déedéet, ñeenti rakk yi ñett yu timis la ak benn bu gaye, kon ci waxtu timis ak gaye ci la ko haydu bi ñëwal, waru ci fay benn. Gis nga bu baax a baax affaire haydu jeex na, ñëwee rek ba tey. Wa man ayqana ku wóolu na mu bil wudu'i ci njàpp, wa sakka te mu sikk fil hadasi ci toj, ibtadaa na mu baamu al wudu a njàppam. Ni su ko wóoree ne jàppoon na, waaye li muy sikk mooy toj gaar na ko wala gaaru ko, kon ku war a jàppaat la, ndax lan al yaqiinu la yurfa'u bi sakki. Ñu ne yaqiin sikk du ko fi jëlee, farataal biñ farataal ci yow njàpp lu la wóor la, xam nga ko, yow wóolu nga ne boo bëgg a julli farata la ci yow njàpp. Léegi nag ngay sikk njàpp lu doy, ngay sikk am nga njàpp wala amuloo njàpp, loolu mooy lan? Lu xam ne yaqiin lañ ci soxla. Wax dëgg yàlla sikk du tax ñu wàcc ci nit. Waaw, lu xam ne soxla biñ ko soxla ci yow yaqiin yu la, def goy sikk du tax ñu wàcce la ci. Xam nga ni ma la wax de, loo xam ne soxla giñ ko soxla ci yow yaqiin yu la, def goo di sikk du tax ñu wàcce la ci de. Waaw, al yaqiinu la yurfa'u bi sakki, xaayida bu yaatu la, masala yu bari ñoo ci génnee, dégg nga. Wa man ayqana ku wóolu na mu bil wudu'i ci njàpp, wa sakka te mu sikk fil hadasi ci toj, ibtadaa na mu baamu al wudu a njàppam. Wa man dakara ku fàttaleku na mu min wudu'ihi ci njàppam shay'an dara, Mimma ci lu xam ne huwa moom faridatun farata la minu ca njàpp la. Fa in kaana bu nekkee bil qurbi ci jegeñ, ah dana mu def saalika loola, xam nga defagu ko woon bay ko baamu, ndax da ko fàtte woon. Wa maa tem baamu li nga xam ne yëli dana mu ko méng. Soo dee jàpp nga fàtte ci sa njàpp li lu xam ne farata la, comme bopp la wala loxo la, léegi nag teel nga koo fàttaleku, kon boo defee farata bi ba àggal, dañoo soxla nga baamu tartiib bi, yi ko toppoon da nga leen de baamu. Yow da nga doon jàpp nga fàtte loxo, ba nga paree ci sëlmu rek ci bopp nga dem. Bi ngay jàpp ba pare sa xel dañ raxasoo loxo, da ngay mel ni ku toll ci loxo rek. Boo raxasee loxo ba àggal pour na tartiib bi dikk, da ngay defaat bopp, defaat nopp, raxasaat ay tànk. Wa man dakkara ku fàttaleku na mu min wudu'ihi ci njàppam shay'an dara, mimma ci lu xam ne huwa moom faridatun farata la minhu ca njàpp la, comme loxo bi ma la wax la fàtte. Dañuy seet fa in kaana bu nekkee bil qurbi ci jegeñ, su fekkee teel a fàttaleku am na ci, kon ah dana mu def saalika farata boobu mu fàtte woon, kon loolu mu fàtte woon da koy def. Dafa nekk waxin rek, waaye dafa gudd ko woon nag bay ko baamu. Dégg nga, wa maa tem baamu li nga xam ne yële dana ko méng. Wa in tatawala bu yàggee saalika diggante bi, su fekkee yéex a fàttaleku am na ci nag, kon aadahu na def farata bi rek faqat dong. Yow da nga doon jàpp fàtte nga loxo, toog nga lu yàgg yàgg sa xel dañ ne sa njàpp li raxasu loxo loxo, kooku moom boo raxasee loxo rek comme yàgg na jaratul baamu li ko toppoon, tartib bi soxlaatul baamu, dabaatal. Wa in taamada bu tayee nag saalika bàyyi farata bi, njàpp li nag su fekkee yaa tayi nga bàyyi ci farata bi, ibtadaa na mu baamu alwudu a njàppam, day war nga baamu njàpp li intaala bu yàggee saalika diggante bi, parce que fawru nga bàyyi te yaa ko tey, te bokkoon na ci faraidulu al fawru, fekk nga xam ne fàtte amu ci, tale amu ci. Wa in kaana bu nekkee nag xasalla de julli fi jamee dalika ci mboole mi loolu, njàpp nag moom fàtte nga ci farata, yaa ko tey teyuloo ko, teel nga koo fàttaleku, yéex nga koo fàttaleku, ala kulli haal njàpp lu manqué farata loolu ci nga julli ak lu mën a xew, ah dana mu baamu salaatoo julli, julli haat moom da nga ko def abadan faw, wudoo ak njàppam la, farata bi su fekkee yaa teyoon bàyyi ko, da ngay jàppaat nga julli haat. Wa in dakara bu fàttale ko nag ci njàppam mislal madmadati kem galax ndeku, wali tinsaaqi ak solo ndeku, wa masil udunayni ak masa ñaari nopp. Soo fàttee nag loo xam ne sunna lañ koo tuddee, waaye nag dara mënul taxaw taxawaayam, comme galax ndeku la wala solo ndeku wala masa ñaari nopp. Fa in kaana bu nekkee qariban daaji jegeñ, su fekkee teel a fàttaleku am na ci, faala na mu def saalika lool, da nga koy def ndax ci njàppali la bokk nag, wala mu ne du baamu nag maa li nga xam ne baax da nekk na ci gannaawam. Boo ko defee nag darul ngay baamu la ko waroon topp, la at tartib bayna sunani wal faraidi man doob rek la soxlawul dabaatal. Wa in tatawala bu yàggee su yéex a fàttaleku amee nag, kon faala na mu def saalika loolu mu fàtte woon, lima ngir jaamu gi nga xam ne yustaqbalu def na ko jublu. Njàpp li bàyyi nga ci sunna, yéex nga koo fàttaleku, dem nga jot ngay julli ba àggal, bu ko sa xel dajee da nga def sunna bi, du jar ngay baamu julli gi, waaye def gi li muy jëriñ mooy ba nga defaatee geneen jaamu ci njàpp li, fekk manque bi ci newoon newaatu ci. Moo tax walam yae du mu baamu nag ma salla la mu julli woon qabla yafala njëkk mu defa saalika raxas googu. Wa man salla ku julli na mu fi mawdiin ci barab tahirin bu daaji laab, min hasirin laala moom laltu la, wa mawdiin te nekk na ci barab axara beneen minu ci mu noon jullee najasatun sobe, kon fala shay'a de dara alayhi de ko ci war. Kon ñu jàng lool beneen yoon insha Allah. Dafa wax ne su fekkee yow da ngay julli, fi ngay jullee xam na fu def sobe, waaye fi nga taxaw laab na, kon dara du la ci war. Masalan leeso bi koñ bi mu nga def sobe, waaye fii laab na, nga taxaw fii julli, kooku dara du la ci war. Ndax it nag tahaaratul xabasi mooy bañ a laalanteeg say sobe, waaye du sori ko nag. Maanaam booy julli bul laal sobe, loolu mooy sarta bi, waaye sori sobe nag kooku moom du sarta ci wér ak julli. Xam nga li ma la wax de, ah booy julli maanaam ñàkk a laal sobe mooy sarta ci wér ak julli, waaye sori sobe nag kooku du sarta ci wér ak julli. Même bu nekkoon fii nii nga taxaw fii mën a julli ba pare doo ko laal, kon du tee nga am julli. Waaw, bu nekkoon fii nii nga taxaw fii mën a julli ba pare doo ko laal, kon du tee nga am julli.
Ndax itam nag sori ko moom du ci sax. Xam nga li ma la wax. Moo tax mu ne waaw, wa man salla, ku julli na mu ala mawdi'in ci barab tahirin bu daaji laab, moom fi muy jullee laab na, min hasirin laala moom laltu comme ab leeso la. Wa mawdi'in te nekk na ci barab axara beneen minu ca foofa najasatun sobe, te laltu bi muy julli am na ci boor foo xam ne sobe nga ca, waaye bokkul ak fi muy jullee. Kon it fala seya de dara alay de ko ci war, ndax itam nag bañ a laalanteeg moom nag lañ wax, waaye sori gi moom du ci sart. Tuuti moo des ci masala bi. Wal maridu aji hoppu ida kaana bu nekkee ala firasin ci lal najisin bu daaji sobewu, fala baasa dagan na ayab suta ba mu tàllalat alayhi ci am sawban malaan tahiran mu daaji laab kasifan mu daaji tal, wa yusalli te mu julli alayhi ci kawam. Su fekkee nit ki dafa tawat, lal bi mu tëdd sobee ngi ci, waxtu julli bu jotee mu am morso bu laaba laab, mu am morso bu laab dal de ko firi ci lal bi, julli ci kaw lal bi, kon itam baax na. Lii ku feebarut it bu ko defee dana am julli, waaye ci ku feebar la gën a jaadoo nag, ndax ki feebar moom la toxalu yomb, ak itam moom la dindi sobe yomb, waaye ki dara jotul mën naa fexe sobe si dañ, wala amul lum ko dindee mën naa toxalu dem feneen, waaye bu ko defoon it nag dana am julli. Waaye nag mbir la mu xam ne daal wax dëgg ko ku feebar daal ci la gën a jaadoo nag. Wal maridu aji hoppu ida kaana bu nekkee ala firasin ci lal najisin bu daaji sobewu, fala baasa dagan na ay yabsuta ba mu tallalat alay jam sawban malaan tahiran mu daaji laab kasifan mu daaji tal, wa yusalli te mu julli alayhi jam. Dégg nga sëriñ bu ñu daan jàngal marid aji hopp lay wax, dégg nga bu ñu daan jàngal loolu lay wax bu baax a baax. Waaw nag ku ci am jàmbaar soppi nañ la doon jàngale, man de ba léegi ñemeegu ma ko. Ma ne ku ci am jàmbaar soppi nañ la doon jàngale, yaa xam, man de ba léegi ñemeegu ma ko. Ku ci am jàmbaaram nag yaa xam. Baax na ko beneen yoon insha Allah. Mag ñi dañu barke de, dañu barke de, waaw dañu barke de.